رب غفور قد
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokk yi nga xam ne ñooy topp seen télévision Mawahibou TV, ñu ngi leen di nuyu lu bari te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm lu sax ci yéen, di nuyu mboolem jullit yëpp, dala ko ci xalifa général des mourides, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ziare bu baax tamit Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Souhaïbou, di ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Tey jii nag ci waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy waajalee màggal Sëriñ Souhaïbou di bis bu tedd boobu nga xam ne 5 fan ci weeru koor gi la war a am. Waxtaan yi ñu koy waajalee nag ñu dalal ci Sëriñ Mbaye Thiam mi nga xamante ni daanaka koo xam rek xam nga ko ci Sëriñ Souhaïbou ak waxtaan yu am solo yi nga xamante ni ñu ngi koy def, lépp di nafar dundu Sëriñ Souhaïbou moom nga xamante ni bañ ko gisee ba ni ñu ko noppee gis ci boroomam rek la nekk, jafandu ci moom tàkk, jagleel ak liggéeyam lépp jàngale alxuraan ak jàng ko ak liggéey sëriñ bi. Tey jii nag ñu dalal Sëriñ Mbaye Thiam, ñu fas yéene ñu xamale jëmm jooju nga xamante ni nekkoon na fi ci waar di bay ba wàcc. Bu ko defee dañ koy jox ay ko nuyoo, su nuyoo rek ñu daal di dugg directement ci waxtaan bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil habli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi ñuy seetaan yépp ak fu ñu mën a nekk, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di am mbégte ni ko sëñ Moustapha waxe léegi, dikk ak yéen ci jataay yi nga xam ne moom la ñuy amal ngir waajale ko màggalu sunu sang bu tedd boobu di sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Xadim. Di ñaanal nag ki ko fi nekkal di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, sunu borom gën ko fi yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim ci toolub sëriñ Souhaïbou ak mboolem njabootu sëriñ Souhaïbou gépp, waaye ak noonu itam nun taalibe yi. Ginnaaw bu nu ñaanalee nag ki fi nekkal sëriñ Touba di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, moom itam li ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mooy sunu borom yàggal ko fi, wéral ko ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Xadim ci barke borom Touba ak njabootu sëriñ Touba gépp. Di rafetlu bu baax baax nag taxawaayu site bi di Mawahibou TV, dafa seen liggéey di ko jaarale ci sëñ Moustapha mi nga xam ne moom lañu àndal jotaay bi. Xam naa kon mën nañoo taxawlu fa ci nuyoo yi rek, incha allah, bañ dellusiwaat.
Jërëjëf ci nuyoo yu am solo yooyu nga xamante ni nuyoo ñu ko. Xam naa ne kon dañuy dugg directement ci waxtaan bi rek, ndax xam naa ne temps bi gàtt na te it jamono ji dafa xaw a tënk. Bu ko defee cosaanu Sëriñ Souhaïbou ak ay waajuram, foofu lañ bëgg a tàmbalee waxtaan bi.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëriñ Souhaïbou doomi sëriñ Touba la. Lu may wax nag ne doon doomi sëriñ Touba moom doy na sëkk ndam, doy na sëkk daraja, doy na sëkk lu deesi puukarewoo. Su fekkoon ñoom danañ ndamu wala ñuy puukarewoo, waaye nag ñoom duñ ndamu, duñ puukarewoo. Mooy ginnaaw bi ñu doonee doomi sëriñ Touba ba noppi, dañoo jaay lépp, doon ay taalibe, jëfal seen bopp jëf yoo xam ne bu leen sëriñ bi jurutoo nit danañ ko yeeyoo, ngir ku ne xam na ne sëriñ bi la ciy jariñe mooy ak taalibe te mooy jëf rek. La sëriñ Abdou Lahad sëñ Bay Jaxate la mu ko waxoon ne ko fëxal taraw am nga ab yóbbal, fëxëg raw a des, ngir baaxi bokk di ab yóbbal ne yitte ji sar. Kon baaxi bokk ab yóbbal la, waaye lay tax raw sag maas nit ki moo koy jëfal boppam. Kon yóbbalub sëriñ Souhaïbou boobu nag di ay bokkam yu baax, xëy na du ñàkk ñu wax ci tuuti, te buñ ci dee wax xëy na wetu way juróom bu jigéen, waaye bu dee way juróom bu góor moom di sëñ Tuubaa, kooku xaniyyun ani taarif, moo waral mbaboor mi, moo waral coow li, daanaka jërul xamle. Waaye way juróom bu jigéen soxna Mariam Jaxate lañ koy wax, di doomi sëriñ Moodu Asta Jaxate ak soxna Fat Jeng Silla moom sëñ Libaas. Askan woowu mu bokk nag di askanu Njaxate ak Cilla, di askan wu tedd, askan wu barkeel woo xam ne lu jiitu sëriñ bi ñëwit ku leen xam ci diine nga leen xam, ak ci mbaax ak jànge alxuraan ak jànge ko, jàngale ko, Doon ay gor yuy dunde seenu ñaq. Loolu dinaa ci joxe benn firnde, mooy sëñ Modou Asta Jaxate mi maamam moom sëriñ Souhaïbou, di maami sëriñ Abdou Lahad ak sëriñ Saalihu, ndax ñoom ñoo bokk lépp. Bi sëñ bi jógee ci géej gi muy sëñ Touba, dafa jox maam Cerno ndigal ne ko dama bëgg nga wutal ma ku ñëw ci kër gi. Daal koy wax ay critères, bokk na ca na doon ko jàng alxuraan ba mokkal ko, na doon ko am xam-xam, na doon koo xam ne aw askanam kenn mosu leen a yilif, maanaam mosu ñoo doon ay ngàllo, maanaam buur mosu leen a yilif daal, na doon koo xam ne it aw askanam dañuy dunde seenu ñaq. Loolu ba mu koy wër ci réew mi, ba mu demee Mbaakol ca kër sëñ Modou Asta Jaxate, foofee la ko fekk, muy soxna Mariama Jaxate. Bokk na ci liy firndeel ne seenu askan seenu ñaq rek lañ daan dunde, mooy sëñ Modou Asta Jaxate moomu di way juróom daawut lekk lu dul lim bayal boppam. Saa bu daan tukki sax ak lu tukki ba nar a yàgg-yàgg, lim bay ci la ñuy waajal loo xam dañ koy def ci saako fu mu dem, ca loolu lay tibb joxe, ci lañ koy toggal, waaye musta ñam ñamu keneen ngir bañ a lekk rek lu xaraam, rawatina nag lu lënt, waxuma nag lu xaraam. Am bis nag mu def dem ci barab, ñu tibb ci alalam jox soxna su koy togg. Bu ñu ko toggee gis ne lii daal néew na, mu ne naa tibb ci sama dugub bi borom kër ji dolli ci ngir mu gën a dëgër. Waaye ba mu ko toggee ba àggal, ba mu ñëw jox ko sëñ Modou Asta, bi mu ko mosee rek dafa daal di wàccu, ne ko xanaa dañ cee dolli leneen? Mu ne ko waaw, dama ko gis mu xaw a xorbet, ma tibboon ci sunu alali bopp ji dolli ci ngir mu mën a dëgër. Mu ne ko looloo mu jural wàccu mi. Mu ne ko sama làmmiñ ak sama biir dafa baaxuwut a mos lu dul lu ma toggal sama, lu ma bàyyil sama bopp, moo tax ba ca leneen duggee rek mu jural ma wàccu mi. Nga xam ne loolu du baatin du dara, waaye li ñuy wax waraa mooy ak sàmmonte moo dema dema dem ba mujj gémmiñam ak biiram mënatutam lekk lu dul lim liggéeyal boppam. Kon loolu ku ne xam ne ak sàmmante foofu la mën a yem. Sëñ Modou Asta moom yi nag moo jur soxna Mariama Jaxate, mu jur sëriñ Souhaïbou ak sëriñ Abdou Lahad ak seeni bokk yëpp, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Mbàkke Jaxate, sëñ Balla, sëñ Asan, sëñ Abdourahman, ba soxna Faati Jaxate mi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Saalihu. Sëñ Modou Asta doonoon taalibi, doon taalibi sëñ Tuubaa, ku bëgg sëñ Tuubaa te jeex ci moom tàkk, doonoon mag, mag la woon nag, ndax bi sëñ Tuubaa jógee ci géej gi di wër ci réew mi ba agsi Mbaakol, yónnee na ko juróom-ñaari fasinaar góor yoo xam ne fas wu ci nekk ñaare koy jiital. Loolu mooy ne fas yu rëy lañ kon yu am doole. Bi ñëwee, bi ndaw li ñëwee leeral sëñ ne ko sëñ Modou Asta ñu yónni, dane ndax ay wax la leen yónni wala jëf? Ñu ne ko jëf la ñu yónni. Mu ne na ñëw ba ma gis ko. Bi mu ñëwee mu xool ko daan ne lii de lu jiitu may dem ci tukki géej bi, tukki géej bi joxoon na ma fukki naaru góor ak benn yu mel nii. Daan waaye addiyee tey jii de li njëkk ci lañ ko ciy fàggul mooy képp ku ñuy tudd di ko tudd fu mu tasee teg ak njabootam, te ñooñu seen njaboot sant neneen nu bokkut ak njabootam sant, maanaam ak njabootam ñooy féete toog ci kaw ak ñooñu féete toog ci suuf. Loolu yaakaar naa ne ku xam ak njabootam nga xam ne Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Serigne Abdou Lahad, da nga xam ne kon loolee lu wér a wér la. Mu daanu jël bés loolu Sëñ Abdou Lahad daana ko leeral, daana ko ne ñun bokk na ko Sëñ Tuubaa dara, li nu boole moom mooy ak taalibe, ndax sunu maam dafa daanu jël njabootam gépp jébbal Sëñ Tuubaa. Kon ñun ak taalibe rek moo jig. Moo tax fu ñuy waxee lu wuteeku taalibe, ñun dañoo war a fëkk suñu dàll te daw. Sëñ Modou Asta dafa daanu jël njabootam gépp jox Sëñ Tuubaa. Ña cay góor sëñ bi tarbiyal leen boppam, ña cay jigéen mu dëkkoo leen. Ña cay góor wax naa ko léegi, sëñ Amsatu Jaxate, sëñ Mbàkke Jaxate, ñooy ñi ci gënoon a fés, waaye ñi ci des ñëpp ca lañ bokkoon. Sëñ Balla, sëñ Abdourahman, sëñ Asan, ñoom ñëpp ca lañ bokkoon. Waaye ñoom bañ fa def ab diir, sëñ bi da leen jox ndigal ne leen dem leen yoral ma seen baay sëñ Modou Asta, ndax mag la, bu leen gërëmee loolu mooy sama ngërëm ci yéen. Ña cay jigéen sëñ bi dëkkoo leen, soxna Faat Jaxate ci la bokk, soxna Mariama Jaxate mi ñu waxtaan ci la bokk, ak ku ñuy wax soxna Aysatu Jaxate, moom daa teel a wàcc. Kon ñooñu Mooy njabootu Sëriñ Mor Assa, askan woowu nag ci la Sëriñ Souhaïbou bokk. Kon loolu mooy cosaanam ci wàllu waajur wu jigéen. Ci tënk rek, Sëriñ Moussa, bala ñoo gën a guddal.
Xam naa ni foofu rek am na jamono yële ba ñu fa demee, waa Mawahibou demoon nañ fa. Ñu wanoon leen béréb ba nga xamante ni bi ñuy ba ndaw yi Sëriñ Tuubaa ñëwee ngir jël si Soxna Fatou Jaxate ak Soxna Mariama Jaxate, béréb ba nga xam ne fa lañ fekkoon seen waajur wa.
Ci Mbakol.
Ci Mbakol. Moom la ñuy béréb boobu nga xam ne benn béréb bi la. Saa su ndikkee fi lañ koy fekk.
Macha Allah.
Loolu yéeme. Xam naa ni daal askan wu sell lan koo xam ne ci alxuraan rek ci lañ leen xam ba niñ fi bàyyi ko.
Dëgg la.
Kon xam naa ne day ñëw ci Serigne Souhaïbou ak ganeem àdduna.
Jërëjëf. Sëriñ Souhaïbou mi ngi gane jamono ci ginnaaw bi sëñ bi jógee ci géej gi ba dem Gànnaar, ba jógee fa ñëw Ceyeen Jolof, ba jógee fa ñëw Njaaréem. Ci la gane jamono ci 5 fan ci weeru koor, ama hël sachin, mooy 1335 ci ati gàddaay gi, war a tolloog 1916, am ñu wax 1917. Ci diggante boobu ci la gën a jamono. Xëy na atum tubaab mi la ñuy ami wuute, waaye atum jullit moom ñëpp dëppoo nañ ci ama hël sasin la, muy 1335. Kon njaareem googu la gane jamono, gane jamono gu sell, nga xam ne bi mu gane jamono Sëñ Tuubaa bég ci moom lool, jox ko aw tur, tudde ko Seydina Shuayb. Am na ñu ne sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tudde, am ñu ne yonent Yàlla Shuayb, waaye sëñ bi moom daanaka léppam boo ko dee seet rek yonent bi la ko jox, ndax noonu ko Sëñ Abdou Lahad waxe woon, kenn amul ci moom ab cër kenn ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag ay turam dafa bari, am ci yu ñu xam, am ci yu ñu umpale, ba ci ñeneen njabootam yi su ko mel ne Sëñ Abdou Xaadir rek yu ñëpp dañuy wax, boroom xam-xam di ci wax, waaye ñu ci bare bari lañ dëppoo mooy, wala la gën a lëgg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la leen tuddee. Kon mu tuddee ko Seydina Souhaïbou. Yàlla dogal it sëñ Souhaïbou teel a tumuranke lool ci waxit nii, maanaam teel a ñàkk waajur wu jigéen daal laa bëgg a wax, ndax moog waajuram sëñ soxna Mariam mi ma doon wax dunduñu lu yàgg, defe naa at ak ñaari weer du ko war a ëpp. Booba sëñ Abdou Lahad ab sëppeen la, moom sëñ Souhaïbou muy nàmputa noppeegut. Soxna Mariam wàcc bu liggéey. Soxna Mariam it bi mu wàccee bu liggéey, sëriñ bi daa wax ne nañ ko yóbbu Touba ca wetu soxna Aminta Lo denc ko, ndax ñoo nurooy mbir. Seenu nurooy mbir nag danaa ko dem mu xaaraana lay lekk. Boo seetloo soxna Aminta Lo dafa jox ak rooxam sëñ Touba addiya, ñibbi aljanna, bàyyi fi doom joo xam ne ab sëppeen la ak kuy nàmp feragut, muy sëñ Modou Moussa ak sëñ Baara.
سبحان ربي الكريم الأكرم من غادني إليه بتكرمي سقط العالم ما سكاري ولم يزل برافي سكوري رفعني الرافع بالكتاب بلا حساب.